Nëbbal si cin bi kaani.
Leer na, leer na. Ñu koy bàyyi, faaw ñu am ñu dem ak pragmatisme quoi. Waaw, sumb ko vite fait, gérer ko vite fait, parce que bu fekkee dañ ko sumb après toog di xaar, après gëm naa duñ réaliser dara quoi. Es mi moom loolu rek moo si des, xam nga, ñu jug ci vite fait, matal li ñuy matal, après mooy loolu, ku ne jàll si leneen quoi.
Loolu la de. Instant je pense bien que jarul sax nekk di lii nii. Genre si on doit le faire, nan nga def mu gaaw vite fait. Pour man ça va pas prendre de temps quoi. Et puis projet boo xam
Ñaq du réer, ñaq du réer, Jóob dina fay. Maama ñaanal ñoo.
Bu boobaa ma ànd ak yow bi yoon, damay jël chaise bi ñu ànd. Album bi il faut ñu ànd bu ngeen koy way.
Maama ñaanal.
Le 18 décembre lay génn. Ok, merci.
Waaw gars yi, noonu la demee bàyyi affaire yi moom bàyyi. Waaw, comme ni ko gars yi waxee quoi, amatul arrêt quoi, affaire bi job rek avancé quoi, alawaat ci kaw ci kanam bàyyi, liggéey rek, liggéey rek, ala ala.
Waaw, ey, jóge Ndar géej, Ndar conquérir Sénégal ni géej amuñu bànkaas ni guy doole ñu sañala saxaat ci raay bi amul teggi tànk.
Album bi c'est magnifique te amul fit bëreski saxee ngandi dig di tata pitil bi fii la duñ masati à ton avis bu lee ting fo jaar nga xiiru tab ka tappi.
Album bi day jaay, am na njëg mato si min bi di daj wanteer la or te raxuta përëm ak yéen a jamaalu ne leen si daj.
Dëkku mool, on garde la pêche, ñeme coow Ndar géej dañu sas ñooy joob ngay kebetu rek lubrifié dugg ak tamalu fas.
Bu voisin bi tëmbee amatul kuy fëgg, duñu maye arrêt jarul sëgg.
Ni gàll dir ku génn nu tëbal fegi ñeme daanu la ñuy ndëppal.
Dem bi yaatu na góoru Ndar glissé door ba mu dee la ñu milité.
Milité taxaw ak tëñax bu dëgër ku deree mu sëkkat ba xol yi di bëgg.
Album bu rafet la nekkoon di maquillé, génne ko may ko sunu gaay ñaawi soppi seen réel yëpp ay feeg di tëddee seen mairie def leen ay biti.
Ndar bi de plein noppi soo waxul lu xees encaissé cachet yu seer def concert yu fees mel ni